Wax yi borom xam-xam yu bari wax nañ ci lim boobu. Ay nit Yàlla fukki lixlaas ak benn di ko defal aji dawlu. Lu ama am solo la. Gis barab bi su ma fa demee dañ koy fonk. Daanaka buñ daanaka moom la ñuy tëjee. Di ko yéene ñëpp. Dañu wax ne tam mu ne wa man xara xul huwa allahu ahad wa inna anzalnahu fi laylatil qadr qabla an tatla shams lam yusib fi dhalika al yawmi dhanbun wa in jahada iblis. Képp koo xam bi nga xëyee jàng nga suratul ixlaas, mooy xul huwa allahu ahad, teg ci inna anzalnahu fi laylatil xadri. Tuubaa daan wax ne jamono ji dafa gis ne ñiy faatu te du yóbbaale ngëm dafa bari. Waaw, sëñ bi wax, sëñ bi la. Mu ne ko dénk naa ngir ngeen mucc ci ku julli muy def fukki lixlaas ak ñaar, dana tax ba booy dee deyaale ak ngal ñaar ci julli. Boo jullee ba noppee sa far def fukki lixlaas ñaar, dana tax booy faatu faatu waale ngëm. Te loolu nag mooy mujj gu rafet.
D'accord, waaw.
Sëñ Abdou Khadre daan wax ne gisul lu gën a mën a sowe nit ci bàmmeel fukki lixlaas ak benn. Waaw, boo demee ci téere yi sax da ngay gis ne